Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi topp émission Suñu Kër, ba léegi ñu ngi waxtaanee jigéen ju baax. Abdurrahman bun Awf radiallahu anhu, mu bokkoon si 10 ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne dañuy dem aljanna. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ida sallat al mar'atu xamsaha, bu jigéen jullee juróomi waxtoom, wa saamat shahraha, mu woor weeru koor, wa xafidat farjaha, mu sàmm lii di péyam, wa ataat zawjaha, mu topp borom këram su fekkee am na borom kër. Qiila laha, ëllëg yowmal qiyaama dinañ ko wax: udxilil jannata, dugal aljanna, min ay abwaabil jannati shi'ti, buntu aljanna yi bu la neex tànnal nga dugg. Kon jigéen bu baax, ñeent yi day daj ci moom, mooy julli juróomi waxtu, woor weeru koor, sàmm boppam, topp ndigalu borom këram. Yowmal qiyaama ñu choisir loo ko, tànn loo ko buntu aljanna yi juróom-ñett yi, mu tànn bu ko gënal. Ñaata la wax? Ñeent. Am na koo xam ne sa ñett, ku amul borom kër ñett, mooy ida sallatil maratu xamsa, julli juróomi waxtu. Beneen bi wa saama shahra, weeru koor ñëw mu woor. Beneen bi wa xafidat farjaha, mu sàmm boppam, du njaaloo, du fooye boppam, day muuru. Beneen bi it wa ataa zawjaha, mu topp borom këram. Ñeent yi ku ko sàmm, buñ ko waxoon góor yi, daanaka góor yépp ay dugg aljanna. Waaye nag sàmm ñeent yi dafa jafe, mooy julli juróomi waxtu yi, doo bàyyi waxtu mu faat la. Beneen bi it koor ñëw nga woor, doo tappale. Beneen bi da ngay sàmm sa bopp, ku la gis xam ne kii jigéenu jullit la. Beneen bi it nga topp sa borom kër, fekk mu ngi lay digal lu baax nga jàppale ko, sàmm sa bopp, sàmm alalam, sàmm njabootam. Yowmal qiyaama boo fàtuwee rek ñu tànn loola buntu aljanna yi. Hadis boobu Ahmad génnee na ko ak Tabrani, Cheikhul Albani waral na ko. Yàlla na ko Yàlla may soxna yépp. Ki nekkoon si kàddu bi muy seen doomu ndey Abu Anas Mohamed Moustapha Sarr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.